Nee na ko ci Médoune, tey ñu ngi fi tey ci Méridien, nekk fi la xam mooy King Fahd Palace. Ñu ànd ceeg tey suñuy soppe, suñuy xarit. Tey ñu taxaw fii ci Baobab bi. Yaakaar naa tey cosaan la, waxu cosaan moo fi am, yëfu cosaan la fi am. Moo tey ñu taxaw ci Baobab bi tey war ne cosaan Médoune. Nee naa ko tey ñi fi gis ñëpp ay gelawaar lañu, ñii soloon tey seen sompoot taxaw ànd say mbokk. Waaye tey li naan ceebu jën, plat de valeur, plat de classe, waaye plat international, muy ceeb boo xam ne soo suuree mu neex, soo baaree mu neex. Ñu naan ceeg kan? Impro TV. Tey na Papis Niang moo xewle. Papis Niang nekk doomu Sénégal, doomu réew mi, un grand réalisateur. Mu ne tey li ma tey dem naa woote lépp def lépp am na fi, tànn biir am na fi, waaye tey plat international lay jaay, wane ko Sénégal. Kon nekk yaakaar naa ne kon Impro bésu Papis Niang bi teew na ànd ceeg kan? Bour Gueweul, le grand communicateur traditionnel du Sénégal. La xam ni yaakaar naa su ne ceebu jën Penda Mbaye wax diggante ak Ndar, diggante ak Gandiol. Jëm Penda Mbaye na moo jur ceebu jën te ñaara ko sekkoon, muy togg bu baar neex saf loolu. Waaye mi doon tey Sénégal dafa lu mu woote lu musu am ci àdduna, muy lan? Plat national. Président Macky Sall jël ko boole ko ci àdduna, waaye boole ko ci wërale ko àdduna, waaye boole ko wërale ko ci Sénégal, muy ceebu jën Penda Mbaye. Ñu naan ki la xam mooy géwlu entre la Tigresse ak Papis Niang. Papis Niang mi la xam ni nee na ko gàcce ngalaama lu mu def, le grand réalisateur. Mu ni déet, li ma ñor wóolu ma, ma xam ko, muy tey naa wane tey plat national. Gabon wane na attiéké, Mali wane na attiéké, waaye Sénégal li ñu manko muy ceebu jën Penda Mbaye. Ceebu jën Penda Mbaye nag muy plat royal, ne plat boo xam mooy plat international. Tey ñëpp xam ko, àdduna xam ko, Sénégal xam ko, Paris xam ko, Italie xam ko. Waaye mi doon tey Papis Niang def na tey lu naan la préhistoire. La préhistoire avant l'histoire, c'est le paléolithique et le néolithique. Waaye l'âge de pierre taillée. Papis li mu def cuuni mënu ko. Li mu def la maam waroon def, ñu dekkiwaat ko muy ceebu jën. Papis ne tey dinaa wane tey plat national, def ko par dîner de gala, woo samay mbokk, woo samay am ni jàmm, waaye woo samay dëkkandoo, waaye woo Sénégal, def ko en direct. Mu ni déet, du ma fàtte woo kenn ku MPROD TV, ndax Médoune yaa xew ci jamono, kenn du la ko wax, askan baa la koy wax. Yaa xew ci jamono, kenn du ko dee, waaye mbooloo Sénégal ñoo naan Médoune yow mi yaa xew ci jamono. Tey nañu ànd tey géwul entre la Tigresse. Lii mu sol tey jii Ndar la ñëw, diggante Ndar, Podor, Matam, Vélingara. Lii mooy cosaanu ceebu jën, ndax ci Penda Mbaye na ñu leen toggee di def diibe yi, yor soccam ba, yor lekkatam ba, def ca yaax ba, def ca sëdd ba, waaye ànd ak na li la xam ne na mooy liggéey yu sell ya te rafet. Kon tey la grande dame, bés bi na bésu Papis Niang la. Li mu def cuune mu ni ko, li mu def Ndakaaru war na ko def chevalier d'honneur français ordre de mérite, ndax liggéeyam matale na ko, baaxee na ko. Yow tey nga ñëw ànd ak sa soppe, ànd ak sa xarit, ànd ak sa jigéen, ànd ak sa géer, ngay géwul Ndakaaru, nekk géwul Grand Yoff, nekk géwul entre la Tigresse, la grande dame, la grande diva, la femme noble, la femme sincère et la femme qui rend les choses les plus futiles et tout dans le sénégalais. Loox ci bés bi, yaa ak sa géer ak sa xarit.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy ñaan Yàlla sama rakk ji lu mu mën ren balaa déwén Yàlla na mën lu ko ëpp. Antara di des neewul su ma doon góor, bu ni woon su doon góor du faj gàcca. Sama rakk ji demul tool yées mbay bi àll bi ne tak kenn gungewu ko, moom rek ko xuusoon jàll. Madame Ngom, première dame, kooku du ay foo. May ñëw ci Pape Ñaa càmmiñam nag, suñu góor gi nga xamante ne moo ñu dooleel en Arafat tey Grand Yoff zone 7B bi. Tey lu ñu mën rek Pape Ñaa la, mu jàppale ñëpp, dimbali ñëpp. Sama rakk ji nag, tubaar fakkal la, macha Allah, lu mu am may ma, fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma, lekkul dara bàyyi ma. Ko Koddu njaaye yaayam jaw fara ma ca ndeer laatir jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool. Taalibe Baay Karim baa ngi nii, sama rakk ji, tubaar fakkal la, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Sama góor, boo ma laajee ci Anta la Tigresse, damay dem ba mu jeex.
Tey li Papis Niang def, réew mi yëngu na wala yëngul?
Yow, réew mi dafa yëngu, da ngay laaj wala da ngaa bëgg a xam?
Est-ce que mën na wax luy ceebu jën, fu ceebu jën sokkee ko? Ndax da nga sañse sañse cosaan, muy sañse démb, def ay diibe, takk say ngalam, yow sa leket, ndax ceebu jën lii la baaxee woon. Loo xam tey ci bésu ceebu jën bi, nga ngeen jigéen ñi leen xam ceebu jën valeur am, xam fi ko àdduna teg ba léegi international, ñëpp xam luy ceebu jën.
Waaw, boo ma laajee ci ceebu jën nag damay sawar, ndax damay doomi buur géwël. Nee naa la métis laa, sama yaayee géwël, sama baay di géer. Su ma doon géwël tëjum réew.
Nga ni lan, nga ni lan la?
Nee naa la métis laa.
Métisu lan?
Sama yaayee géwël, sama baay di géer.
Sa baay mu tudd?
Ba Sëriñ Sall Biram Kumbaak Sango nekk gal dem ba coro maam mu am faris la, kooku Njaw Sall lay baayam, jaar bu sa mbayee yaayam. Nag sama yaay nag, tubaar fakkal la, macha Allah, kooku mooy goli mbay goli Fatim Gone ma joojo borom ngaay, kooku Ablaye Mbay Peex rek la bokkal.
Laa ilaha illa. Nee naa ko Médoune, ngéwal ngéwal day xam démb, fekkee démb, mun wax tey. Kon tey ñun ñëw ci ceebu jën bi.
Waa, ceebu jën laay ñëw nag. Loolu nag, tubaar fakkal la, macha Allah, mooy suñu plat national. Tubaar fakkal la, macha Allah, doomu géwél boo ko taxawalee di ko laaj ci ceebu jën, laaj nga ko lu mu miin. Nii nga may gisee, mënuma benn plat bu dul ceebu jën.
Te Pape Niang lii mu toll fii réew mi toll, mbaa xam na ne Sénégal moo moomee vent, balaa kenn di dafa tëggati bis dana ko laaj Pape Niang, mbaa mu yóbbu ko droit d'auteur. Taalibe Serigne Fallou bi ngay waxal nii de, yaay bàyyi laat. Maa ngi nii géwlu VIP, ma jàkkaarloog Médoune sama góor gi nag, tubaar fakalla macha Allah, chéri Jami Gueye, yàlla na sa jàmm yàgg.
Lu tax Jami am bay rek? Man daal seet naa ba seet ku nu wax Sénégal daal, ku ndékki micro ngeen Jami. Ah Jami laal, yàlla na Yàlla fa cat sama jigéen.
Mooy aw buuru këram kooku da ngay laaj wala da ngaa bëgg a xam xale boobu xew ci jamono Médoune fal ko te ku mu fal du fanaan biti.
Médoune nee naa la ko ci tey Impro TV, tey tey la tey, waaye suba la nettali bi, waaye laa ko ngéntee lii bi ko jeexal, lii mu def cuune mënu ko. Nee naa ko Papis réalisateur mag bi mu ñëw indi ceebu jën. Tey nag dama gis sama mbokk, sama nawle géwal, sama xarit, sama doomu ndey. Nee naa ko ci ñu yàgg lool na ànd ak kilifa bu mag bi ci réew mi, di jox lu baax, di ci tette lu baax, di ci puusante. Loo xam ci ceebu jën yow, yaakaar naa ni ceebu jën war doo ko xam, ndax géwal Médoune, géwal bu xamul ceebu jën, su la yóbbee tey Nigéria wala yóbbu la tey ji Kaffrine, dina réer ci yëf yi. Kon yaakaar naa ni ab géwal war na xam ceebu jën, ab géwal war na xam yaax, ab géwal war na xam tomate, waaye ab géwal war na xam li nga xam mooy pullux bu dijj bi la mu la xam soo jëlee tomate cerise bi nga def ñu bu baax baaral sot sa nokkas, loolu ceebu jën. Kon ceebu jën daal ceeb la.
Waaye xam nga buur da nga ni pulux.
Waaw.
Te pulux mu nooy nepp te jóge put aka cee am njariñ.
Nga ni pulux ban?
Ma ni pulux mu nooy nepp te jóge put ak am njariñ. Ndax boo ko toggee day seey. Xam nga li ma wax, boo naan ñaax seex jàll rek lay def.
Waa seppi ba na.
Barki yonent, loolu nag moo rëy seppi ba.
Nee naa ko ci xam nga ne Médoune ñetti géwél suñu taxawee ci bërëb faa yu fi ala dawme yëf yi neex na ba pare.
Waaye nag kañu àndal moo riche.
Dëgg la.
Muy suñu géer am jom. Anta la Tigresse, madame Ngom. Mi ngi ni taxaw.
Anta lu mu togg?
Ceebu jën.
Bu xonk wala bu weex?
Ceebu jën bu xonk.
Ana géej ba?
Géej gaa ngi ci biir.
Ba takk na bisaab ba.
Mais bisaab gaa ngi ci biir. Barki yonent bi da kaa tagg, da kaa takk. Ma ne ko mu àndaale ñeex.
Ak Dakar.
Dakar gaa ngi ci Médoune kii.
Mu tollanti ko.
Mu toll mi.
Da ko tollanti. Ah Médoune, Dakar day tollanti. Dakar day tollanti ndax su tollantee mu diggante ak suukar ak xorom sax, kon da ko tollanti. Ana ceeb ba?
Ceeb baa ngi indi ma ceeb bi fi yow.
Ceeb bi la ñuy présenté ci biir. Buñ duggee ci biir nga xam ne sàngara pire bàyyi.
Nee naa ko Anta, Anta laa tegee si ni Anta.
Madame Ngom a ngi noonu.
Nee naa ko ci Anta ngi ni taxaw ànd ak ay géwalam, ànd ak ay xaritam. Médoune, Ndakaaru su neexee géwél yaa ko neexal. Waaye Ndakaaru su na keree na nañu xoolaat suñu taxawaay. Yaakaar na ni li réalisateur bu mag bi def cuune mënu ko. Anta la Tigresse nekk doomu Grand Yoff, doomu xaar yàlla, doom bii la xam ni lu mu am ndeyam da ko ñaanal, nekk taaliba Serigne Touba. Mu ni déet na tey man jigéen di Anta, ma ànd sama nawle géwél, dama yéen sama ceebu jën, ndax bu njëkk soo taajee ceeb doon géer, géwél moo yenu ceeb ba. Kon ay géwélam, ay xaritam, yaakaar na ñi laa jox micro bi ngeen jàkkaarloo Anta, la grande dame, la femme noble, la femme sincère, xale bu am jom bi ki ne non la délinquance, non la violence. Te ceeb bi ne amul délinquance, amul violence, ceeb naturel la. Anta, wax la say xarit Improd ku mu wane réew mi tàccu la, ndax ñoo xew ci jamono 100% image waaye 100% commentaire.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna wërngël këpp. Man Anta la Tigresse Couture, di doomu dëkk bi, l'international.
Léegi Anta laa lan?
La Tigresse Couture, doomu dëkk bi, l'international, madame Ngom.
Anta, est-ce que xam nga Penda Mbaye?
Waaw, doomu ndar-ndar laa, sama yaay si sama wàllu yaay di waalo waalo pire sama côté pap.
Ana waa Lodo?
Ñu ngi fa.
Ana waa Santhiaba?
Ñëpp a ngi fa.
Ana rue de France?
Ñu ngi fa.
Kon ci ku caxa talaata ndeer.
Ñëpp a ngi fa. Talaatay ndeer laa, ndax séer laa dëkk.
Ndeysaan. Nee naa ko Anta, ma gis tey la ana tey say mbokk, ana say xarit, ana say géwal ñu baax ñi la xam, macha Allah, nga ñëw di wane tey sa ceeb. Sa ceeb ba baar na?
Waa, ceeb bi baar na, ceeb bi baar na. Ànd naa ak samay xarit, samay waa kër, samay yaay, ànd ak samay géwél, ndax ku xam Grand Yoff xam buur géwél Madior, waaye ku xam Grand Yoff aussi xam maa ami, xam ma ko depuis ma nekk xale. Donc man samay nitu démb rek laa àndal.
Noonu ñu liggéey ñulug bi dafa ëpp wala dafa bëri?
Ñulug bi day yem rek.
Mais ba baaral na.
Yàgg na.
Def na sa takk bisaab.
Dama koy takk def ci géej gi ci biir, takk ko ba mu dëggal, tëmbal ko.
Pulux ba lu mu def?
Laa ilaaha illa, borom ceeb ngay waxal de.
Mais ba la tay ceeb bi? Parce que gis naa jigéen ñi des fois dañuy tay bàyyi ci cin bi di bax baxi, ndax bax baxi bi des fois day yàq ceeb bi, waaye dem fàtte cin tamit wóorul. Noo si def?
Man su may togg damay assister sama togg, damay togg sama taatu cin ba pare, te sama rosi damay rosi ba mu baax, ba sama rosi dog, def sama tamaate, ndax tey ceebu tamaate doom laa indi. Xonk lu ma weexul ma ceebu tamaate dem, damaa dugg Ndar génn fa, damaa dugg Ndar génn Ndar dugg Waalo.
Dama gis xale jigéen léegi dañuy togg léegi togg boo xam ne Médoune ay une heure de temps la, te bu njëkk mag yi dañuy togg ay 5 heures de temps muy baar yëf yi ñor.
Goût bi ñëwaat, ma gis léegi affaire yi bëri na, li ñu ci def bëri na trop ci fii.
Man ñi may ku xam kuy xaar sama togg sax danaan ma affaire am gaawul, ndax man sama togg du ma ko yàkkamti. Man samay légumes dama koy ñoral ba mu ñor, ndax damay tëmbal samay jën, te xam nga jën boo ko tëmbalee foog nga baaral, te man damay baaral sama ceeb.
Ma gis yenn jeeg yi tamit di jël ceeb ni di ko saaf, waaye da nga tëmbal wala nga saaf?
Man du ma saaf, man doomu ndar ndar la, doomu waalo waalo, man damay diigal jën. Bu koy rof ba mu baax, teg ko à côté ba baaral ba def sama tamaate ba mu baax, ba sama ceeb dog, ba ma xool sama ñul ba xam ne lii mooy loolu, ba may tay ba pare ba teggi, diigal samay jën nag, baaral ko, wàññi sama gaz ndànk, maa ma teg ko ci xal bi, bàyyi ko foofu.
Médoune, ceeb Penda Mbaye ngi nii, lu la looy laaj ci ceeb jartul laajte. Tëmbal na, digal na, rusi na, jël tomate cerise am def ko jàmb. Ndar ndar mag baa ngi nii, ku la naan man couleur génn réew. Kon Médoune nee na jërëjëf. Improd ñu ngi lay ñaanal Yàlla def ceeb bi nekk ci mu res jàmm ci biir, nañu tase fa waxtaan Sénégal. Médoune, géwal yaa ngi nii, waaye Médoune ñaa ko pataas soo ko lekkee ba mu saf nga def si bébé suukar. Ñaari géwal yaa ngi nii. Yow la da lay bàyyi micro bi lay la wax ceebu jën, wax plat national bi, wax luy démb ak tey.
Waaw, sant Yàlla, di leen nuyu bu baax a baax, ndax bu nit moom bu bëggee boppam day xool la bokk ci moom mu fulaal ko. Te bu Sénégal amee mandarga boo xam ne àdduna réew moo wàcc, liñ lay njëkk a laaj mooy ndax ma ñëw sa kër ndax am na ceebu jën. Boo ne sénégalais nga, aada yi ñu lay laaj ak cosaan yi da ciy bokk li nga xam ne mooy suñ signature. Kon tey bu ñu dajee ne nañu solu solu cosaan, nanu delloo si sunu aada ak suñ cosaan. Waaye bunt bi nag lan la? Mooy loo xam ne tubaab bi dafa ñëwoon ngir noot ñu, ne day indi ceeb ngir ñu bàyyi sunu bopp. Sunu maam Penda Mbaye jël ko moom ki inventé plat boo xam ne musuñu ko am, ba nga xam ne ñoom tubaab yi xamuñu ko. Xam nga loolu dafa bokk ci lu ñuy wax li tubaab di wax résilience, maanaam nit ñëw di la jéem a noot, indi lam lay nootee moom ngànnaay ba mu jëloon di la ko nootee, nga dëpp ko yow def ko ngànnaay booy xeexee ba am ci identité. C'est-à-dire que loolu mooy force Penda Mbaye, mooy que tey créé na loo xam ne ki am 1 million am dépense ak ki am 100 dépense, ñoom ñëpp mën nañoo añee ceebu jën, kenn ku ne toggee ko ak na sa poos toll. Yeneen plat yu ci bëri mënoo ko bu fekkente ne amoo xaalis, mënoo ko. Leneen li nag mooy que boo xoolee daanaka ci ndabul ceebu jën nga amee ñamu ràcc, ndax yu ci bëri ñamu sef la woon. Ñamu ñeex boobu nag ci la boolu macaat ñëwee. Boolu macaat boobu boo xoolee jigéen rek a fa daan toog. Jigéen ñooñu liñ daan def mooy wéet fa ngir régler problème mu kër gi. Ñu ci daan yar xale nu muy toogee, ñu ci daan yar xale yi nga xam ne dañoo xuloo, bu ñu lekkee ba pare ñu xool seen diggante ndax ñu ngi fay bàyyi ceeb, bàyyi wuñ fa ceeb. Yooyu mooy dossier bi nga xam ne moom lañ déposé UNESCO, àndoon ci ak Abdou Aziz Guissé, ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mu doon directeur du patrimoine. Kon tey Papis lii mu def nii delloo Sénégal njukkal la. Waaye nag biñ koy dugal dañ ne dañ koy dugal ngir ñamu cosaani is ñu am bunt buñ leen wanee. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, Papis moom, rahmatulahi alayha, yaayam Ndey Jaara Gueye moo ma ko dénkoon. Mu nekk sama jarbaat boo xam ne bi mu nekk sama loxo ba tey amul dara lu mu ci wàññi, day yokk rek. Yëg na ma, fonk na ma, xam na ma, jox na ma cër. Te it lu muy dugg dina ma ca boole, lu muy séentu it aussi dina ma ci jox cëram. Donc mu nekk vraiment jarbaat bu ko rek. Waaw, Penda Mbaye moom dama naan dañ ko war a sant, parce que ceeb Penda Mbaye dafa créer loo xamante ni dem nañ ba mujj ko àdduna ci boppam di ko xëccoo, parce que suñ demee ba ni ceebu jën dugg na ci patrimoine national UNESCO nga xam ni donc am na fu ceebu jën yegg ba tax mu dem nekk ci UNESCO. Mais dem nañu ba dégg jamono joo xamante ni Nigéria ci boppam dañ ko doon xëccoo ak Sénégal gi jollof rice, tuddee ko jollof rice.
Léegi nag ñu gis léegi art bi, xale yaa ngi koy yàq par nànk-nànk. Ñu gis art bi coow li bëri na ci xale yi, xale yi la xam ni ñooy say sët daanaka.
Waaw, xam nga loo gis rek jamono la, te da nekk ci jamono bu compliqué boo xamante ni problème yi dañoo bari ci bépp niveau. Ndax soo xoolee coow li, li ci ëpp post Covid la, c'est-à-dire pendant la période de Covid, résilience boobu taxoon na ba ku nekk jaaxle. Bi ñu demee nag, njàqare googu nag dafa jur ay yoo xamante ni ci biir xale yi daf leen a féewale. Mais je crois que dans le temps ça va se refaire, parce que ñun sénégalais Loolu du suñu cër, moomuñu ko. Te it am nañu ay mag ñoo xamante ni dinañ mën a defar te incha Allah dina baax.
Merci beaucoup. Tey ñu ngi tey ak njabootu tey sunu maam Penda Mbaye, ñi nga xam ne ay ñooy sëtam, ñi la xam ñoo jóge ba Ndar ñëw fii tey pour présenter tey seen maam, pour wax seen maam seen jaar-jaar. Seen maam mooy seen maam jaar-jaaram. Sunu maam ji wax ci Penda Mbaye, fu mu sokke ko ba tey ceebu jën am ba Penda Mbaye topp ci.
Waaw, maam Penda Mbaye ma ngeen gisoon noonu ci télé bi léegi. Ma yore photo bi noonu. Man mii la. Maam Penda Mbaye moom mi ngi juddoo Gendar en 1905. Maam Penda Mbaye moom Alaaji Ma Njaay Mbay moo ko jur ak Xadijatu Mbaay. Keroog bi nga xam ne Gendar mi ngi lakk lakk gu metti, Imaamu Laay moo fa yebal Masamba ak Ale Mbaay, mu jóge fii Yoff dem fay lakk gi ba ubbi fa daara. Moom meññ Maam Penda Mbaye. Moom ci boppam Masamba ak Ale Mbaay moomu moom boppam moom fii ci Xadijatu Mbaay fa la sox, ci moom la soxi ko. Maam Penda Mbaye ci moom la soxi ko. Penda Fall Njaga moom ci boppam moom mooy jur xot Xadijatu Mbaay, moo jur Maram Jëy Mbaay. Maram Jëy Mbaay moo meññ Umar Mbaay, moom moo meññ Papa Ndiaye ak Xulal. Xadijatu Mbaay moo meññ Maam Penda Mbaay, meññ Mari Mbaay, meññ Amsatu Mbaay, meññ Koddu Mbaay ak Adja Bintu Rasool Mbaay. Ñaari frères yu góor la am, Moustapha Mbaye la am ak Amadou Ablaye Mbaye, ancien interprète tribunal. Maam Penda Mbaye 1905 la judd ci Gétt Ndar. Gendar la Masamba ñoom seen maam jooju ñi nga xam ne actuellement moo jur seen yaay, kooku maanaam géej gi moo lekk bàmmeelam. Géej gi lekk na juróom-ñaari mbedd ñu doog a yegg foofu. Fa mu nekkoon ne kenn ñëmoo ko fa woon fekk. Keroog bi Gendar di lakk, Imaamu Laay moo ko yebal fii ci Yoof, jëlee ko, moom laa ànd ak Imaamu Laay ci ngejj li, yebal ko mu ñëw Gendar ngay fay lakk gi. Foofu la ab ubbi woon daara alxuraan di fa jàngale ba meññ fa Masamba moom, ba mu meññ fa moom moomu Maram Njëy Mbaay, meññ fa Maam Penda Mbaye. Histoire Maam Penda Mbaye boo ko bëggee dégg d'origine, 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 da ngay bàyyi bu mu commencé bu sur scène bu keroog ñu wax la kan mooy Maam Penda Mbaye. Des na lu bari lu ma war a wax.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mais duñu yaakaar naa ñi ñooy ay sëtu Maam Penda Mbaye, wax nañ seen maam, wax fu mu sokkee ko diggante Guet Ndar. Yaakaar naa Ndar Ndar mag yaa ngi toog, kon gàcce ngalaama. Tey Penda Mbaye ngi nii. Tey Penda Mbaye noonu wër ci salle bi, gis naa Penda Mbaye. Penda Mbaye, ma gis sa musóor, gis sa sañse, gis say diibe, gis say jaaro, nga wane tey doomu Ndar, doomu Waalo. Te ceebu jën, ku ne ceebu jën ne Penda Mbaye, waaye wax Ndar, wax Waalo, wax Dagana, ndax fa la ceebu jën sokkee ko.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax sëñ bi, di rafetlu seen toogaay, di nuyu nag borom site bu mag bi nga xam te ne mooy Médoune. Nee naa leen fii réew mi toll, kuy xew wala programme boo mën a am, boo ko woowul sax sa xew du baax, ndax filmem leer na, du dëng te du am ay fulu, macha Allah, te ci yoon rek la koy teg.
Ngeen la film bi.
Film bi du dëng.
Lu tax du dëng?
Ah, parce que nag dafa normal, ndax Buur Sine Coumba Ndoffène mooy maamam, macha Allah, moo tax filmam du dëng, du am ay fulu, day normal. Fii réew mi toll nag, dama koo téye ci 5 mètres musóor 6. Xam nga ñii war ma nii, ñoom ñooy garder musóor gi. Musóor gi léegi dafa am ñu koy garder bu may dem, bu may génn.
Bato la wala gaal?
Ah.
Bato la wala gaal?
Man xaw ma lan la, ay 5 mètres laay def, 6, 7, xaw ma lan la, mënu ma understand, am not understand nothing. Ñii ñooy sama bodyguard, ñoo may garder, parce que fii réew mi toll, ndegam damaa ŋànk musóor téye ko sama loxo, bokkuma ko kenn, te ma ñëw sama doom Papis Nia invité ma ci ceebu jën Penda Mbaye, macha Allah, mu def lu am solo. Tey ñu war a dawal film bi. Papis, li taxul lim def mu am solo mooy dafa dem ba Ndar lu ñutu lan mooy ceebu jën ak lu ko waral. Bi mu ko lu ñutoo indi nag, war ñu koo tegal, ñu ñëw nag war koo seetaan. Moo tax tey may yaayam rek def fii ànd ak sama ñaari garde corps yi nga xam te ne musóor gi fii réew mi toll dafa am ay garde corps. Yëg nga loolu?
Musóor dafa am ay lan?
Garde corps.
Ana garde corps yi?
Ñu ngi nii.
Ba jàpp nu kenn.
Ah.
Ba jàpp nu kenn.
Déedéet, déedéet, parce que xam nga tamit damaa bañ toog ñu ne ma mère yaa ngi may làq te dañ maa invité, loolu laay bañ. Waaw, ah.
Médoune, yaakaar naa ni Penda Mbaye ngi nii, ma gis tamit sa leket. Te bu njëkk xale yi yoratuñ leket, mu mag yu njëkk yi dañoo yor leket, takk seen diibe yi, takk seen jakk ya, dem marché ndugu ndugu bu rafet. Waaye léegi xale léegi mbuus lañu yor. Nooy toggee ceeb jën la wax ci la yeddaale xale yi ñu demee marché.
Xam nga leget nag lawtan la. Gis nga xale booy sëy ci kër, jëlal leget def ko xarit. Xanaa xamoon ni mbuus boo koy yore day delloo kër ginnaaw.
Parce que mbuus day xawi sutura, ndax mën ngaa def la nga cay def, dem ba ca digg ba, bu teppee koo daanu, sa sutura si borom kër xawee ko. Te léegi gi mën nga cee def li nga koy def, daal di yenu, kenn du xam li nekk ci biir. Mag ñu njëkk ñi noonu lañ daan def. Te xale yi, xam nga lu tax léegi sax mënatuñoo togg ceebu jën, baaralatuñu. Te maanaam ceebu jën rek dañuy rosi jën ba mu xam, yokku gaz ba mu sens ci saasi. Te xale yi sax léegi amatuñu jot loolu, dañuy jënd ñulug, dañ koy jënd nokkos, dañ koy jënd. Xale yi lépp la ñuy jënd à jeter. Te waxuma la dara nag, ngay sëy nekk xale, benn neen sax nga di ko omelette, di jaabante di ñëw, day seral xolu borom kër. Te xale yi amatuñu jot, nañ am jot waay. Ba pare nag xam Penda Mbaye ceebu jën lan moo tax mu am barke bi, macha Allah. Mooy togg ku sell, joxe bu sell, kanam ga ubbeeku, mu joxe ko joxe bu yiw. Penda Mbaye nekkul moom mooy première jigéen bi togg ceebu jën Ndar, waaye joxin wa moo sell, moo tax Yàlla def ci barke bi, macha Allah.
Ma gis léegi takku bisaab bi amatu ci ceebu jën yi. Léegi ceebu jën yi dafa xaw a yarax.
Waaw, li ma lay wax mooy dañuy yokk gaz ba baaral amatut. Takk bisaab yi da nga ci daan def géej géej koŋ, daal di ko lëmas ak moom diigal, nga xamante ne ku toll ca bopp koñ ba day xam ni kër gee mu ngi togg ceebu jën. Waaye ban ceebu jën a xeeñati?
Benn xeeñati.
Rusi bu xama lay xeeñ fii réew mi toll. Kon nag moo tax film bii ñu def, macha Allah, am na solo, na ci nit ñëpp bàyyi xel tañ seetaan film bi. Ñuy ñaanal Papis, lii mu def ren, bu déwénee yal na mën lu ko ëpp ci barke Cheikhul Khadim. Tañ wax nag ñi ci kaw, ñi ci nguur gi, nañ jàppale xale bu am engagement la, xale boo xam ne li muy gëstu mag a waroon a toog di ko gëstu, waaye moom mi xale daf ni danaa am lu ma liggéeyal sama réew, macha Allah. Kon nag ñuy ñaanal Papis, yal na eggale ndawam ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Bég nañ lool, bég ci Médoune ak yow mi nga xam te ne yaa may introsé, man soxna Awa Jili, borom 7 mètres musóor yi jëm ba 10, te lu temps bi gën a yokku nag may gën a yokk samay mètre musóor.
Muy 32.
Waaw, mën na am, ça dépend ci garde corps yi rek. Ça dépend ci garde corps yi. Waaw, on est prêt.
Tey dugg si salle bi tey la xam tey plat ceebu jën la ñuy wane fii ci salle bi. Ñu fekk si suñu mbokk artiste, fekk fii ay suñu xarit, fekk fii doomu réew mi Papis Niang di recevoir ay ganam. MPROD TV na tey lépp lay wane tey c'est en direct. Kon ñu tàmbale fii, soxna si, ñu gis sa taxawaay léegi nii. Nee naa ko ñu gis tey la sañse def sa solo joola, fàttali ku démb, te tey plat ceebu jën la. Tey sa tànk tey li ko waral ci plat bi?
Waaye sama tànk moom li ko waral mooy ceebu jën nekk plat national rek, ceebu jën nekk plat national rek. May doomu joolaa di dëkk Casamance, mais tamit may sénégalais tamit. Ceebu jën moom dama koo bëgg sax nag da booy xool ma ne kon ci laa bokk, naa jël ci sama wàllu ci ceebu jën bi moo ma fi indi.
Ceebu jën fu mu sokkee ko?
Ceebu jën Ndar la sokkee ko.
Kuy Penda Mbaye?
Penda Mbaye mooy maam Penda Mbaye, may jigéen ji njëkk a créé xalaat plat bi, togg ko.
Ma gis des fois jigéen ñi des fois dañuy jël ceebu jën togg ko taf-taf, am ñoo xam ne dañuy baaral ba mu baar, am ñoo xam ne duñu baaral. Looy wax sa mbokku jigéen ñi?
Ah déet, ceebu jën moom dafa war a baar. Ceeb dëgg day baar, te pour sa ceeb baar faw nga teel a xëy togg sa ceeb. Su ko defee doo ko yàkkamti ndax day pare on time.
Mais nee naa la ceebu jën day baar ko, yaakaar naa ne kon.
Nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Madoune Diouf Improd, ñu ngi leen nuyu baax, muy liggéey liggéey bu rafet, ngeen liggéey liggéey bu rafet ak sama jarbaat Mbaye Diop. Mais gis naa la yow tamit, gis naa li nga def. Macha Allah, xam nga géwél moom lii suñu deret la nekk. Waaw, tey nag Arbi Management, Papis Niang suñu jarbaat, moom moo initié lii. Ñu fas yéene dekkal notre plat national ak ki nga xam ni moom moo ko njëkk a togg ci réew mi, muy Penda Mbaye. Léegi nag man maay maître de cérémonie bi. Mais dañu war a woon nit ñi ni ceebu jën bi du hasard, parce que diiwaan yi nekk ci biir Sénégal, ku ci nekk da nga cotiser. Ku nekk bi ñuy togg ceebu jën, ku nekk dafa am lu mu indi. Loolu ñu indi nag ci biir salle bi lañ koy leerale. Waaw. Déedéet, ceebu jën bi c'est notre plat national. Mais da ngay jàpp ni Tambacounda, Jolof, Matam, Fuuta, Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, Casamance, Waalo, ku nekk da ngaa cotiser, ku nekk da nga am loo indi. Ceebu jën bi soo ko mën a nekk ba ci Cap Vert.
Sall, ceebu jënu Medina ak ceebu jënu Pikine bokk.
Ak bu Liberté 6 sax du benn.
Bu Tamba la.
Bu Tamba moo gën a saf.
Sa teewaay ci bés bi ak sa diggante Papis Niang en tant que artiste.
Waaw, Papis Niang, ku ko xam-xam ne bu aar bi yeggee fii ci Sénégal, moom ci la bokk, ndax bay na ci ay waaram lu bëri. Donc su wootee ceebu jën, mu nekk loo xamante ne suñu wareef la, suñu aada la, suñu cosaan la. Donc ñun artistes yi du ñu def lu dul ñëw teewal ko ci bés bi.
Noo gisee tey bésu ceebu jën Penda Mbaye bi?
Waa, ceebu jën Penda Mbaye, loolu suñu cosaan la, te ñun dañoo war a bàyyi nag yeneen yi, dellu si suñu cosaan, ndax aada ak cosaan moo yore réew. Aada ak cosaan mooy wane richesse su réew. Donc aada ak cosaan daf ñoo xam ne loo xamante ne ñun dañ ko war a bëgg. Donc bés bi yanj na, macha Allah, gis nga ni xale yi solo. Ma ñëw ànd ak sama doomu ndey Rabi bu emprise, ñu ñëw rek cosaanal.
Nee ko ci Médoune. Tey ñu ngi tey ak artiste mag bi muy Rabi, nekk xale bu am jom, ñëw ci bésu ceebu jën Penda Mbaye bi, muy doomu ndey Papis Niang. Ñu gis sa taxawaay en tant que artiste, gis sa taxawaay en tant que bésu ceebu jën, gis sa taxawaay tamit ci bés bi la xam ne da nga ñëw takk say diibe la waxoon tey foo jaaree Papis Niang, waaye loo tamit loo xam ci ceebu jën.
Waaw, ceebu jën nag, kenn ku ne xam ne mooy suñu plat national, ñoo ko moom, jéggaane wuñu ko, suñu yëf la. Papis Niang nag nekk nit ku baax nag, di sama càmmeñu xarit bi Fama, muy ñëw tey ne ma nañ dem, ma ànd ak moom ci bés bi, ñu ñëw def ni def ba mu baax, mu nekk Sénégal rek, li Sénégal la rek daal.
Yaa ak Papis Niang, seen diggante lan la ci?
Baax, bëgg artistes yi, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Baax, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, nangoo liggéey, am fu la am fayda, doo ko dégg ci dara, doo ko gis leneen. Boo ko séenee muy dem, leneen ñoru ko lu dul liggéey. Bu wax ji bare du moom, waaye bu jëf ji bare, boo ko xoolee rek xam ne mooma.
Su wax bi bëree du moom, jëf ji tamit moo ko mun te baax ci loolu, sàmm lingeer bi. Merci. Dinaa ko ci Médoune. Tey dem gis sama jigéen, gis sama xarit, gis koo xam ne na ki way Penda Mbaye, ndax Penda Mbaye cosaanam jàmba, yaakaar naa ne noiro bii la xam ni laalu benn xeesal ki way Penda Mbaye. Noo gisee tey sa diggante ak yaa Papis Niang en tant que artiste, nga wax lu ci ceebu jën?
Macha Allah, Papis Niang, xam nga déjà sama frère la, sama jumeau la. Donc bu organiser lu toll nii, wax dëgg Yàlla, yeewaat mémoire yi laay wax, parce que ñu bëri ñu ngi nelaw, ndax bu ñu nee ceebu jën Penda Mbaye, ñëpp xam nañu Sénégal mii la, suñu patrimoine la, ñun ñi ñoo ko moom, kenn moomu ko. Kon tey bu ñu ko déclaté, def ko genre tàkkusaan semi nocturne nii, daf may neex, ndax day yeewaat xale yi, day tax xale yi xamaat ñoom ñooy ñan, téyewaat seen bopp, téyewaat seen cosaan ak seen aada, dafa am solo.
Ñu gis tamit ba léegi tamit yaa ngi jël cosaan di ko dewee, di ko wéyee, di ko waxee war, rawatina satin bi.
Waaw, loolu xam nga éducation dafa am solo ci doomu aadama, ba pare fierté la ci man. Xam nga man damay fier trop ñu naan ma une femme noire, dama fier, parce que buñ nee jigéen bu ñuul rek, xel du dem fenn lu Afrique. Buñ nee jigéen bu ñuul rek, xel du dem fenn lu Sénégal. Kon su ma ñëwee, Yàlla dogal ma bëgg li ma bëgg muy sama bopp, parce que xam nga nag ku am fit ay ñuul nag, ku amul fit bu ñuul de.
Ngeen leen ko am fit.
Ku am fit mooy bàyyi teew mu ñuul ko.
Kon daal da nga delloo Penda Mbaye liggéeyam.
Lan borom doole la.
Koo xam ne ñëpp xam na ko ci réew mi, ci valeur, ci constance. Ñu gis tey sa taxawaay tey ci ceebu jën Penda Mbaye, gis taxawaay tamit ci ki la xam ne mooy borom bés bi, muy sa xarit.
Waaw, xam nga Papi sama waay la. Bi mu amee idée wu projet bi, dañ ci waxtaan. Donc comme Mame Penda Mbaye origine am Saint-Louis la, mu wax ma ci ñu coordonné wu lijjanti ba retrouver famille bi pour mun a def production bi. Donc ñii ñooy descendance su famille Penda Mbaye. Comprendre nga? Donc man maa nekkoon coordinateur bi, doon organiser affaire bi au niveau de Saint-Louis et tout. Donc bi affaire bi paree nag, spectacle bi, ñu jógee ba Saint-Louis ñëw pour assister spectacle bi. Mais ñii ñooy ay sëtu Penda Mbaye. Comprendre nga? Boo leen paree nga jël leen, nga laaj daa xool ci vidéo bi, ñoom ñoo ciy génn. Def nañ fépp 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 fépp, mool jën yi, ceeb bi, lépp lépp la lu nga xamante ni moom mooy ceebu jën. Di histoire u Saint-Louis aussi génne nañ ko ci film bi. Boo leen ko seetaanee après daa leen comprendre lu bëri ci histoire, waxuma la Penda Mbaye, mais ci histoire u Sénégal lu bëri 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 ci culture dina ci génn. Voilà, loolu rek moo taxoon ñu ñëw tey, voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Su bët xiifee dafay xool lu mel ni cinéma, aada cosaan mën ca biir. Li daal mooy sunu patrimoine immatériel. Léopold ba tey doom yeeg cosaan.
Dem ba ca Ndar géej, fa teraanga fekk baax. Ndar géej yàlla daloo sa meññee fay Sénégal ti mën na seede tey buntu yiw, buntu taar, buntu maan, buntu xam géejo mbaamu. Ndar géej jëm askan wi, buntu diine l'islam, buntu civilisation occidentale, géejo mbaamu naan. Soo bëggee natal faaw nga jaar, soo bëggee sell faaw nga way fa. Mag ñu baax ñi seede nañu ba nga yóbbu ma daara, ba nga yóbbu ma. Yaa ma dugaloon daara di ma jàngaloo xam-xam, su ma nekkee ci daara tey jii ma leeral ko. Su ma xëyee yalwaani, su ma gontee yalwaani, su ma nekkin ci daara tey jii ma leeral ko. Yaa ma dugaloon daara julli ya gént nañu, julli ya gént nañu ba dina ga sabee.
Clara, gis nañ tey sa taxawaay tey ci bés bi, ñu gis tey la ana say xarit, ana say soppe. Tey loo yëg, ba yëg-yëg la am tey?
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa MPROD, di nuyu sama frère Medoune ak ñëpp képp kuy seetaan MPROD, di leen wax ne dama kontaan bu baax si teew fii tey.
Waaw, ñu gis keroog ba nga doon dem Europe ci dëkk tubaab yi, ñu lay décorer, ñu gis la sol tenue africain.
Waaw, loolu moom dañ koy faral di def parce que amuñu lu dul suñu culture te defe naa bépp saa yu ñuy dem foo xamante ne bi war nañ faa ràññeeku, war nañu mën a profiter ci pour fësal li nga xamante ne moom mooy suñu culture. Loolu moo waral loolu.
Ban yëg-yëg la am tey la gis tey artiste yeeg ñëpp ñëw wuy tey ki la xam ne mooy sa xarit di sa doomu ndey, te théâtre démb amatul?
Waaw, loolu moom dama ciy kontaan bu baax parce que événement yu mel nii baax na trop ñu mën a dekkal suñu culture et c'est très normal et on doit être tous reconnaissants envers Papis Niang, RB Management, pour initiative bi mu def. Ma ko ci félicité bu baax, di kontaan si ñëpp ñi fi teew.
Yaa ngi togg ceebu jën Doro?
Maa ngi togg ceebu jën sama kër, waaw.
Penda Mbaye bu baax a baax.
Waaw.
Bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy def moom.
Médoune, ko koy Clara la grande dame, muy ko am yar, ko am personnalité, ku réew mi bëgg, ku réew mu sopp, muy koo xam ne su wootee Ndakaar wusi ko, su wootee téere bi nit ñi wusi ko, ndax jomam, ndax liggéeyam, jël xale yi di leen jàppale te Yàlla tax. Kon Olof Njaay nee na goto goto yàqu dërë bay, waaye xam naa ndaanaan pire toog. Kon Clara, kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Merci beaucoup,
kontaan. Ci bésu sa xarit, sa doomu ndey, ma gis tey ji acteurs yi mi ngi fi tey, artistes yi mi ngi fi tey ji, te yaakaar naa ni théâtre dafa demoon ba dee. Tey nag théâtre bi la xam c'est en scène, tey mu nekk tey fii ñu wax waxu ceeb jën, loo gisee?
Waaw, mi ngi noonu, dama lay nuyu, di nuyu ñëpp. Ah, bis bi nag, macha Allah, kiñ ko marraine dafa mat marraine, mu nekk suñu PDG, nekk ma nekk ci ku ne xam na Ndeye Ndiaye moom mi ngi biir Raf Pro, ndax lépp lu Raf Pro di liggéey maa ngi ci biir. En plus mu nekk sama ménagère, lépp lu ñuy lu may joué, lépp lu may def mooy signé, bu signé wul duma ko joué. Mi ngi noonu, bu xewlee nag damay jóge ba Thiès ñëw jàppale ko. Te bés bi nag moom, macha Allah, dafa laa daw me ceebu jën. Ku ko xam na xam ne kër yi ku riijul ceebu jën doo lekk, yow xam nga lool.
Ceebu jën Dakar ak ceebu jën Thiès, est-ce que benn la?
Thiès ceebu jën bi dafa doy waar, beneen affaire la, bokkul sax ak bu Dakar.
Bokkul de.
Ana waa Mbégteel?
Waa, ñu ngi fi.
Waaw, mais nee na ko Pape, tey dama gis tey def tey culture, def culture dëgg, def traditionnel, ànd ak sa xarit, ànd ak sa doomu ndey. Ma gis sa taxawaay tey jii ci bésu Papis bi.
Waaw, jërëjëf buur, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu MPROD TV, ànd ak sunu xarit Medoune. Kontaan trop vraiment tey teew si bés bu rëy bii nga xam ne Papis Niang di ko xam ne léegi kenn dootu ko werante li mu liggéey si réalisation, donc ci ay concept. Tey bu ñëwee fii vraiment organiser bés bu rëy bi bu mel nii, mbégte lay doon vraiment ñun ñu teew fi quoi.
Mais Pape, luy ceebu jën?
Ah, ceebu jën nag mooy suñu plat national. Xam nga man woy naa ceebu jën. Man woy naa ceebu jën en 2000.
En 2000?
Waaw, bi ma jógee Lemzo Jamono, sama premier album bi ma génnee, dama woy ceebu jën, sargale ko ceebu jën. Waaye nag dama ci doon tooñ fayeen yi ak ngomeen yi ak seeneen yi ak ñingeen yi. Donc ceebu jën suñu plat national la, cosaanam Ndar la soqe ko. Donc tey boo demee Côte d'Ivoire am nañu seen plat national, nga dem Cameroun am nañu seen plat national, foo dem si àdduna bi am nañu seen plat national. Donc ñun Sénégal suñu plat national ceebu jën la. Te li mooy si gën a neex mooy da ngay gis ñoo xam ne maanaam nasaraan si wala ñoo xam ne beneen xeet lañu, mais bu nu ñëwee dañuy gis ni que ñun dañu gëm suñu plat national ba dañ koy commandé. Donc vraiment gàcce ngalaama.
Ma gis tamit fan yi yaa ngi waaj benn clip am importance. Ma gis xale yaa ngi koy TikTok, ma gis Sénégal yëngu na ngir Pape Diouf.
Waaw, xam nga rek musique mooy suñu métier, si la ñu juddu di ay doomu géwél. Yàlla nag nattuñu ci ñu nekk ci muy suñu métier, ñu fonk ko lool nag. Et donc lépp lu nu mën a def pour vraiment bégal askan wi, bégal sénégalais yi, bégal mélomane yi rek buur. Donc loolu duñ ci sonn te duñ ci tàyyi quoi, vraiment ouais.
Ma gis tamit clip bi ka lay génn.
Bon, vidéo bi jot na génn. Waaw, jot na génn. Donc vraiment mélomane yi aussi bëgg nañ ko, sénégalais yi ñu ngi koy enjoy vraiment bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ma gis tamit Pape Diouf numéro 2 fan dafa feebar fan yi. Ma gis muy sa idole, mu daal la topp, mu daal la topp, daan naan Pape Diouf, Pape Diouf, ba ñëpp tuddee moom Pape Diouf numéro 2.
Waaw, ndeysaan, Pape numéro 2 suma idole la. Kooku anecdote bi may nettali mooy ni ñu xamante. Damay xëy di def sport plage BCEAO, ma dégg benn boy buy woy yaay càll ñin, voix bi jógee ma fu sori. Je me suis dit que ni mais attends, am na kuy woy sama benn morceau de, est-ce que kii nekkul ne daf ma gis def exprès di woy? Mais baat bi neex lool. Ma ne mais kii dama nduroog moom voix. Bi ma ñëwee ba jege ko, ndekete moom gisuma. Ma ñëw romb ko, gestu xool ko, mu xool ma ne ma: "Eh Pape Diouf." Ma ne ko: "Waa boy, ça va?" Mu ne ma: "Mais grand, bul dem, taxawal." Ma taxaw, mu jóg, mi ngi sol culotte, def yaramu neen, di dóor ay appui avant, di woy, di travailler voix am. Mu ne ma: "Mais grand, est-ce que xam nga ne man chaque matin maa ngi fii, loo mës a woy mën naa ko, man sa répertoire laay liggéeyal sama baat, yow rek laa bëgg." Foofu la ñu xamante. Léeg-léeg ñuy muy ñëw sama kër, ñuy fréquenter ba à un bon moment gisatuma ko, xamatuma fu ma nekk, fu mu nekk. Bon, paraît-il que Gandiaye la dëkk. Yàlla dogal nattu bi dal ko. Donc bi ko nattu bi dalee aussi, xamuñu ban chemin la ñuy jaar pour contacter ko, parce que ñu mel ni moom am na ñu bari ñun ci dalee ñoo xam ne vraiment dañ ko yëg rek te xamuñu leen sax. Yàlla xiir leen ci man. Tey boo demee sama kër fi ma dëkk nii, am na ko fay ñëw koo xam ne presque fa la dëkk, Yàllaa ko xiir si man. Donc vraiment ñu jàppee ko nag comme koo xam ne dañu bokk ak moom ndey ak baay. Donc bi loolu amee, maa ngi woon en déplacement à Paris. Madame jël tous les charges, tous ses charges. Madame recommandé leen, fexe ba am numéro am, ñu localiser ko, ñu dem seeti ay mbokkam. Vraiment ñu jot madame, madame ne leen Pape jël na ko en charge, frais yëpp, médicaux yëpp, incha Allahu rabbi, ba Yàlla di ñu defal sutura, mu retrouver waat xelam, dellu si waat ci société bi. Donc fi may waxee ak yow, Pape jël nañ ko, yóbbu nañ ko hôpital, ñu ngi koy suivre vraiment de près, ñu ngi koy suivre bu baax. Ñu ñaan rek sénégalais yi ñaanal ko, Yàlla delloo si xelam, Mu dellu si nag si scène musicale bi.
Kon boog Yàlla na Yàlla fay ci li nga def, parce que Olof Ndiaye dina koo àndal war ko dimbali, ko dimbali na sa soppe, sa xarit. Jërëjëf Pape.
Jërëjëf mon frère.
Nga xamante ne tey événement bi yaa ñu war a dalal, mais ñun dañ lay dalal tamit si suñuy plateforme.
Merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñetti micro yi may gis yëpp, je suis fier de les voir. Medoune, c'est un ami, un frère que je respecte, un vrai lion de l'image du Sénégal. Ñu koy gërëm di ko sant. Sénégo Kawtef avec ma petite sœur Aïda. Donc machallah, moi aussi c'est un plaisir de vous accueillir. Medoune, respect.
Mu ngi noonu. Tey nag ñu ñëw fii, macha Allah, gis nañ décor bi nu mu yenn ñaaññee trop. Tey jii dañoo bëgg a xam déjà ban lan moo tax tey jii nga am bile inspiration.
Waaw, en fait du ma ko tuddee inspiration, mais dama koy tuddee processus, continuité la, benn étape la ci processus boo xam ne commencé nañ ko il y a 4-5 ans di par rapport ak suñu carrière, parce que am na fu ñu jógee ba agsi ba fii. Je pense que bu ñu fouillé un peu nos archives, bi ñu gënee nekk xale, yàgg nañ bëgg a def production vidéo. Dañ daan dem ci maman bu maman Oumou Sy, muy une fierté sénégalaise, daan ut ay tenues traditionnelles si moom. C'est donc tey bu ñu nekkee ci œuvrer pour le rayonnement de la culture sénégalaise, donc loolu continuité la. Donc c'est un concept qui s'appelle Bienvenue au Sénégal, maanaam ñu duñ souhaité àdduna bi yëpp ñu gestu Sénégal, ñëw fii, gëstu li fi nekk, partager ak ñun liñ fi am, muy bonheur, paix ak ay paysages yu extraordinaire ak histoire boo xamante ni c'est à partager. Donc ñu ngi ko démarré woon en 2021 avec benn production bu tudd Bienvenue au Sénégal avec les Pape Diouf. Ñu def ci tournée bu mag, dem en Europe. Si loolu ñu bi ñu paree tournée bi, ñu am occasion nekk ci ay festival yoo xam ni festival de culture la. Réew mu nekk da nga fay dajee jaay ci culture bi. Ñu demee, ñu yóbbu fa ceebu jën par hasard comme ça. Yàlla dimbali ñu vraiment, ceebu jën ëpp fa succès. Il y avait plus de 40 nationalités. Mu tombé waat juste ci même période bi ñu nommé ceebu jën, ñu primé ceebu jën plat immatériel de l'UNESCO. Donc ñu ne pourquoi pas nous, jeunes Sénégalais, xamuñu kan mooy Penda Mbaye, parce que moi-même je pensais que du personnage, du nit buy dund. Je pensais que juste appellation la rek comme ça, comme ni ñuy waxee Baara Mbaye, comme ni ñuy waxee yeneen tur. Et par curiosité, je suis parti voir des Saint-Louisiens. Ils m'ont dit: écoute, kii géwél la, fii la dëkk, def na lii, def na lii, def na lii. Et c'est parti l'idée de faire un film documentaire et d'initier ça comme étant modèle boo xam ni moo gën a baax pour def destination Sénégal, parce que si derniers 100 ans yi moom laa gis seule création sénégalaise bu traverser les 100 ans en promotion partout dans le monde, te gouvernement defalu ko promotion, kenn jaay ko.
Yow yaa koy jaay daal.
Ah non, dama bëgg a wax ni jar na te kenn jaay ko, parce que foo dem si àdduna, tubaab, chinois, fu ñu dugg dañuy wax jaay ma ceebu jën suñ duggee restaurant sénégalais. Donc dafa nekk loo xam ni c'est la star des stars sénégalaises. Donc pour ñun, en tant qu'acteur culturel et réalisateur, il y a pas mieux prétexte que de faire rêver les Sénégalais, que de les rappeler qui est cette grande dame, cette grande étoile du Sénégal.
Mu mel ne rek maman Oumou Sy itam mu ngi ñu doon xamal ni Penda Mbaye créé wul li nga xamante ne mooy ceebu jën, waaye moom moo créé tamit le même jour li nga xamante ne moom mooy ndoket.
Tout à fait, tout à fait. Maman Oumou Sy moom, je pense que bu ñu Yàlla mayee fan bu gudd, ñun bëgg nañ sax gëstu tout d'elle, parce que yàgg nañ dugg ci avion, romb ci ay aéroport, di vraiment gis ay œuvres, parce que nit moom bu liggéeyam demee ba traverser les frontières, defe naa réewam ameel nañ ko njukkal. Te ñun ñi nga xam ne ay xale lañ nekk dans le circuit, dañu war di ko jege, di ko xool, di ko déglu. Soo xoolee man tey, les gens qui me connaissent ak man tey nu ma changé, te désormais je vais adopter ce genre de style à cause d'elle, parce que moo ñu convaincre. Donc suñu amee nit yu mel noonu, dañ leen war a fonk. Li mu wax dëgg la, Penda Mbaye yemul rek si créé. Moo tax je refuse que les Européens disent cette cuisinière sénégalaise. Je veux que ñu naan l'artiste sénégalaise, l'étoile sénégalaise Penda Mbaye, parce qu'elle a créé, dafa créé lu ñu tuddee art culinaire. Foo dem en Europe, seen art culinaire yi mooy gën a dox. Mais aussi dafa créé si lu jëm si art de la danse, fecc boo xam ne kuy jigéen sénégalaise bëgg nga ko mën te mën nga ko. Donc kooku artiste la, mais du cuisinière.
La nouvelle génération nga xamante ni jamono ji ñoom kenn xamatul sax fi nga sokkee ko. Ñu ci bëri naan la faute c'est aux parents, ñenn ñi tamit ne faute bi si ñi nga xamante ne la mooy ñun ñi ndaw ñi, ñun ñoo bëggul xam, di toog jéggaani, di topp li nga xamante ne moom mooy tubaab bi.
Bon, pour man c'est à la fois lépp, parce que en fait fi jamono toll la, du si ndaw ñi, parce que jamono moo toll si li ñu naan les nouvelles technologies, les réseaux sociaux.
Peuple bu la gën a disposé imposer la culture am, peuple boobu moo la ëpp doole. Bokk na si ñun lu ñu gën a poussé ñu ne pourquoi pas ne pas faire aimer à notre génération, à nos enfants, à nos petits frères les merveilles du Sénégal. Il n'y a pas plus joli que ça, cette dame qui porte tout ce qu'il faut comme bijoux, comme coiffure naturelle, comme tenue et garder sa peau. Donc pour man, xëy na dañ ko xamul. Donc kon nous réalisateurs, on doit encore mieux travailler pour faire aimer à cette nouvelle génération. Xeex ba implanté aussi réseau bi ba nga xam ne une fois que Yàlla dogal xeex bi bëri, ñun suñu particularité, suñu culture dina fa am place. Donc réseaux sociaux moom bagarre la. Bokk na si nag li fay tax nga am fa place, nga indi loo xam ni pour yow la, loo bokkul ak kenn. Looloo tax ñu indi cette culture sénégalaise et là où je vous parle, le monde entier nous attend pour ça.
D'accord. Pour une dernière question rek, ceebu jën Penda Mbaye lañ wax te jigéen ñu bëri mënuñu ko togg, loolu itam mu doy waar ba sax dañuy jaay ay njuluk. Donc tey jii ban conseil ngay jox li nga xamante ne mooy jigéen ñi?
Il y a pas un meilleur plat pour le partage, il y a pas un meilleur plat pour donner du plaisir au Sénégal que le ceebu jën. Donc jigéen bu bëgg sa kër neex, am jàmm, demal nga jàng ko nga togg. Boo bu ko jàng, bu ko toppandoo rek si togg bi, mais toppandoo ko si élégance, toppandoo ko si prestance, toppandoo ko si bëgg lu rafet, mais toppandoo ko si sol lu yiw ak lu jot. Donc on donne conseil à toutes les femmes de se revenir et d'aller se ressourcer, de imiter ces merveilleuses femmes qui ont une culture extraordinaire. Donc on en profite pour remercier vraiment maman Oumou Sy, nga xam ni vraiment jàpp na si bis ku xool salle bi ni nit ñi solo ak liggéey bi li si am. Et tout à l'heure vous allez découvrir un merveille qu'elle a créé pour cette perle destination Sénégal, parce que Miss moom dootuñu ko xalaat ci Sénégal di ko solal leneen, ndax maman Oumou Sy rey na loolu di dem toppandoo tubaab ndax lu mu créé. Donc encore une fois elle est là, ñuy wax ni Sénégal yëpp lépp loo leen gis ci cette perle destination Sénégal, kooku ñu naan biddiw Sénégal mu war a wër àdduna, maman Oumou Sy moo def création boobu. Donc à travers ma voix, toute l'équipe dit merci à maman Oumou Sy qui a été à notre côté, disponible, les idées, def lu musul def, kenn musu ko gis mu def bande annonce di def publicité, mais avec ça, ouais, elle a été disponible et fait une bonne annonce. Maman, merci au nom du Sénégal.
Xam nga Papis, ñun mënuñ la fay, dañ lay ñaanal Yàlla. Yàlla def na la xale, Yàlla na la Yàlla def mag bu yiw. Li nga sumb Yàlla na àgg, lii nañ ko pérenniser, at bu nee ñu def lu gën a bari lii.
C'est notre objectif.
Waaw, loolu mooy objectif bi, Yàlla na ko Yàlla sottil. Yàlla def ci sutura bu bari, ñi teew fii tam Yàlla defal leen sutura, Yàlla sàmm leen, def barke ci seen njaboot. Jërëjëf. Merci.
Merci, merci.
Ban kii leen am tey rapport yaa ak sa doomu ndey?
Maag sama doomu ndey, sama frère Papis Niang art management ak Papis Junior ak équipe bi yëpp. Waaw, rapport yi moom su ma juumul, xanaa que da nga koy laaj pour nit ñi xam ko, ñi nga xam ne xëy na peut-être xamuñu relation yi. Mais yow mi xam nga relation yi.
Bu baax a baax.
Ndax Papis Niang moom du man képp, musicien yëpp la, muy góor muy jigéen, bépp ndaanaan amel nga ko njukkal. Donc loolu waral ñu teew fii et puis mu nekk ñu ku baax, ku yaru, ku correct, ku cool, mais ku gentil lool nag te am compréhension, waaw.
Su nee ceebu jën nee ceebu, su nee ceebu jën nee ngéwël.
Waaw, mais c'est que ñun ñoo bëgg a ñun tamit da ngay mër, xam nga ku laaj jëmal si kanam mu dëll, mais ceebu jën moom wax dëgg Yàlla, ok, ceebu ngéwél dañ koy dégg, mais ceebu jën c'est pour tout le monde, c'est pour sénégalais yëpp la. Donc ak xeet yi fi daje yëpp tey, maanaam alpulaar yi, joola, séeréer yi, soose, bambara, tukulóor, pël et cetera. Donc ñun ñëpp ñoo lekk ceebu jën. Géwél ke dafa neex rek, am naan ay ceebu ngéwél rek, xam nga rek.
Mu gis tam fan yi coow li bëri na. Coow li bëri na, soirée yi bëri na, waaye xale yëpp nee nañu ca Kéba.
Waaw, sant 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 rek, xanaa ma sant rek. Loolu day sama sant suñu borom rek, sant ko fan si.
Da nga pàccal limon le.
Dama.
Da nga pàccal limon le.
Omo sa limon.
Ma gis embouteillage bëri na Almadi, bëri na gaynde, coow li bëri na Kéba Kéba Kéba.
Waaw, déggoo ma la, sant Yàlla rek. Coow li man na xaw na ban coow ngay wax, mais maa ngi sant, xaw ma nag ban coow ngay wax, coow rek nga wax tout court. Man en tout cas maa ngi sant fans yi bu baax, di leen sant, dolli sant bu di leen gërëm, parce que gannaaw Yàlla sama liggéey ndey barke Baye Seydina Muhammad Rasulullah nga xam ne moo waral coow li, samay fans rek a ma jàppale nag. Waaw, samay xarit, samay fans ñi nga xam ne ñoo may ñëw daal, ñoom daal, chapeau, merci beaucoup à tous mes fans.
Ma gis tamit la sañ see def sa yëf, sa yëf, sañ sa yëf la na. Ñetti xob sa yëf la.
Ñetti xob, xaw ma ñeenti xob, xaw ma juróom de, xam naa ne waaye yooyu sa ñaari xob sa yëf la di.
Xam na, xam na, xam na ko de. Dama gis ku gën a neex Sénégal mi Magay. Magay ñëw tey fii ci affaire ceebu jën bi, ndax doomu géwél na, da nga war a ñëw ci ceebu jën. Ñu gis sa taxawaay, gis seen colin, muy colinu démb, ne dak seen cakk yi, def seen diibe yi, ànd ak nag géwélu démb yi, ndax ceebu, ndax Penda Mbaye géwélu démb la woon. Suñu paree foofu na ndugg ci ceebu jën, il faut que ñëw na ci yéen artistes yi, ndax Médoune dafa am laaj boo xam ne dafa am importance, ndax yéen artistes yi fañ seen coow bëri na, dafa am taasu na góore, am baarabay na góore, coow li bëri. Loo ñaax seen mbokk artiste en tant que responsable, en tant que percussionniste, en tant que kilifa ci aar la yàgg ci dem ci fu ne, wax ci fu ne, ànd ceeg artistes yu mag yi fu ne?
Waaw, balaa may ñëw ci loolu, man sax coow loolu de, wax dëgg Yàlla yëguma ko woon, ndax xam naa ne Biram Ndeela Penda Bur ku mu nekk sa maam moom, lii nga nii ma def nii ak li war a xew fii tey, ñi nga war a waxal ñëpp nan ko seetaan, buñ ko seetaanee rek jëndi ko, ndax aada ak cosaan la nu woote tey ci solin, ci tëggin, ci sabari, ci waxin bi, ci doxin bi, ci lépp. Kon tey exemple la tey pour que tous les griots du Sénégal xam ne mbir mi nag yëfi démb la, te démb du fi jóg de.
Déedéet.
Démb du fi jóg. Fan doon tàggu mbaar démb ba tey du fi jóg. Fa ardin ja newoon, farwu jar ne fa, baara mbay ne fa, ràmbal ne fa, yangaab ne fa, mbabas ne fa, yaaba composé, mais du fi jóg. Xanaa kay ñun ñoo tëradi rek, mais loolu yëpp dara du fi jóg, te lu jar a jàng la. Tey nag ñu war koo wane tey, woote ceebu jën Penda Mbay, nga xam ne fa mu sosoo di Saint-Louis, sunu maam Penda Mbay dekkal ko, indi ko, mu nekk ceebu jën bu ñuy lekk plat national, am ceebu jën rythme national. Ñu tànn ma man ba géwél Tëngéej na ma yaa ko war a tëgg. Loolu sas bu rëy la, ma ànd ak suma rakk yi ñëw pour ñu dekkal nag l'art de Penda Mbay nag, waxtaane ko nag. Waaye nag tey dinaa bàkk mbaar de.
Fooy bàkkee mbaar?
Dinaa woo fukki penc yeeg ñaar. Tey dinaa bàkk mbaar, bàkk mbaar boo xamante ne ni l'histoire retiendra. Waaw, dinaa bàkk mbaar, bàkk mbaar boo xam ne l'histoire retiendra. Lu leer laay wax, je pèse bien mes mots.
Tu as bien pesé tes mots.
J'ai bien pesé mes mots.
Kon pesé na ko.
Léegi nag.
Déedéet, dama ne ñëwal yéen artistes yi. Fan yii passé ci benn télé, da nga gis tey bongokat yi. Ndax ku ne bongo ne sabar, ku ne bongo ne tama, mais ku ne bongo ne artiste, ndax artiste complet daanaka dina bongo, dina baarama, dina tama. Ñu gis coow li bëri la yàgg taasu. Ñoom daam seen ñoom ñëpp. Tey jii ñu gis tey jeune bongokat yi, coow seen coow bëri na ci seen plateau yi doon def na góore bu mu góore, artiste day xees, bongo day xees, bongo day oyof. Loo wax ci loolu? Nooy ñaax seen rakk yi nekk ci ginnaaw en tant que responsable, en tant que coordonnateur des percussionnistes de Tëngéej, loo leen ñaax?
Waaw, di leen wax ne nag sunu aar bi bu ko kenn yàq, sunu aar bi te nag kenn du ko yàq. Xam nga damay wax seng-sengi Biram Gay Mbay Jey Fay dem na ba toll fi mu toll, wër àdduna.
Kenn ko ca mbay.
Kenn newu ko ca mbay. Du Njaay Kumbaroos tëgg na ba bàyyi tëgg ba yaa nekkatu fi ba léegi, ak njabootam ñu ngi koy topp. Maseex Fatma Ndiaye, V5 Fay, bu ñu mosaan a taxaw da ngay gis góor dëgg. Te nag géwél dafa am lu muy représenté. Géwél ci boppam dafa am lu muy représenté. Géwél mooy représenté, maanaam mooy reflété lu baax. Boo déggee lu baax, géwél mooy seetu bi, ndax lu fi baax ñoo ko wane.
Mais ma gis léegi géwél yi tëgg bëritul, géer yaa leen rax.
C'est normal, c'est normal, parce que xam nga li tax? Parce que nag ku wàcc sa ànd, léeg-léeg ñu ne ànd boo dem fekk fa borom mu toog, waaye léeg-léeg nga wàcc sa ànd ñu toog fa te dootoo ko mën a tey jëlati. Dañoo war a delloo mbir mi fa mu nekkoon. Bongo nag am na taasu, dafa am góor day taasu, dañuy taasu.
Man damay taasu. Dame Sène day taasu. Pape Ndiaye Coppet day taasu. Gis nañ fi. Waaw.
Parce que nee na léegi nit ñi dañu bëgg a jaar ci art bi pour promouvoir affaire góor jigéen.
Mais du ci art bi rek. Culture d'une manière générale du ci art bi rek. Ak monde sport, monde basket, monde yëpp. Fu gars yi mën a amee porox ndox toll pour jaar fa, dana nu fa jaar, parce que ñoom visibilité la ñu bëgg, te dañuy dem ci ñi nga xamante ne àdduna mi ñu ngi leen di seetaan, ñu jëm faa jaar. Xool ci li nga xamante ne mooy xew ci dëkk yi, ñu jëm faa jaar. Waaye ñun géwél yi nag, ngal la bu ñu nangu loolu. Bu ñu nangu loolu. Ñun moomuñu xeesal, moomuñu diwu. Yaa ngi dégg, moomuñu wax ju nooy, moomuñu wax ju ñu xam nga lu nu moom. Taxaw ku ñu xool gis ci ñun refléter lu baax. Ñun lu baax la ñuy représenté, lu baax la ñu war a sol, lu baax la ñu war a lekk, lu baax la ñu war a waxante, lu baax la ñu war a jëfante, ndax dañoo am sunuy nawle. Giir sunu nawle la, gënuñu ñu de, waaye bu ñu ñëwee dañuy jëkk sunu sees ñun jox leen ñu toog dara jaal leen. Loolu ku koy def kenn gënu la. Waaye nag il faut tamit nag ñu dara jaal sunu bopp, xam ne nag sans nous rien ne marche.
Defaraat CV yi.
Fooru jémbe ak fooru mees, lan la ci gënal?
Ah waaye nag, ah Médoune nag, Médoune nag, Médoune nag, Médoune nag, wax dëgg Yàlla nag, Médoune nag mi ngi mel ni rek nga naa maan ah sa yaay ak sa tante bu la gënal. Dama ne.
Waaw, léegi non, xam na xale yi yàq doon foor bi.
Dama ne du bu la gënal, daa warut.
Te cooli fooratul.
Tegal jémbe. Pooru jémbe, teg peer pooru mèche. Nga jëli koo xamante ne xamul ci sabar dara, jëli tubaab ne ko uwee la Sénégal ci ñaari.
Mu wan la Sénégal.
Mu wan la Sénégal. Maanaam sabaru mèche, c'est pas que dañuy bañ ku ko dañuy, mais sabaru mèche mooy représenté sunu art ñun Sénégal.
Mooy drapeau bi.
Mooy drapeau bi. Bu gorob bu boo ko tegee rek di nga xam fu mu bokk. Jémbe boo ko tegee xam fu mu bokk. Sunu sabaru mèche boo ko tegee xam ne lii c'est typiquement ngéwél. Mais loolu ñun waruñu yàq image boobu. Mais tey fii amul fooru jémbe. Ay sabaru mèche la, ndeer gu mèche yu wàcc laa indi tungune gu mèche yu wàcc, mbëng-mbëng, cool yi lépp rafet. Ma foore ko deru ci rek soow nga xamante ne nii boo bàkkee amul niim, daqaar wala sump.
Dëgg la.
Ñu jël sabar yëpp nandal leen diw ci diw tiir ba ñu niin. Nga xam ne way wa day génn. Waaw, non, dafa am. Der yi dañu bari façon. Waaye deru ci rek soow. Bëy woowu. Bëy la ci biir bëy yi.
Kay donc.
Tubaab yi naan les griots c'est les gardiens du temple. Ceebu jën Penda Mbaye ni ko composé. Suñu diwaan yi, diwaan bu nekk da nga ñëw indi li nga xam ne mooy sa participation ci ceebu jën Penda Mbaye. Boo leen seenee matt mii, da ngeen di xam ni Tambacounda ñoom ñoo indi matt mi. Bu ngeen seenee cin yii, da ngeen di xam ni Jolof ñoo indi seen participation ci bis bi. Jolof la buñ ko waxee, wax lamp di Jolof. Am biram benn jéem ci gën leen ca la mbay leyti leyti cukuli cukuli jiglaan jiglaan sare sare njaajaan njaay Alburi aboo daadaa. Kii ci topp nii, ceebu jën Penda Mbaye bu ñu koy wax dafa war a am diwlin. Waa diwlin yi ñen ñoo ko indi? Bool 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 yi ñoom ñoo indi diwlin ji. Bool fa la sang bu tedd ba tëddoon. Bool sang bu tedd ba fa la nekkoon Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul bale si buri Serigne Mbacké Mara. Ceebu jën bu ko waxee, am na loo xam ne du yàpp, am na loo xam ne du jën, waaye li bi am na lu koy tuddee Siin di ko wax yéet. Yéet day safal ceebu jën Penda Mbaye. Ñen ñooy indi yéet? Ah, dëgg-dëgg Siin ñoo koy indi. Siin la bu ko waxee xel ci dem pour Siin ko mën a fekk fa mag waa Siin ñoo indi li nga xam ne mooy yéet. Ceebu jën Penda Mbaye bu ko toggee ba pare, am na loo xam ne da koy safal, mooy tax nit ñi mën koo jëriñoo. Nee na suukar da koy jox Loolu tax du ngeen ma laaj lan la. Waa Cap-Vert muy fii ñu nekk muy Dakar, ñoom ñoo indi seen participation, ñoo indi coach, ñoo indi jariñ, ñoo indi yaax naar lay gën.
Ñu ko duggee ñëw ba di wit barke bu leen xel ba jub sa bopp, waaye bañ gànna la fi bàyyi dugg bañ gànna kunu gànna sàkku gànna déglu gànna déglu gànna ñu bokk ndey baay. Kunu gànna du la jaar mu jur moo sosu Jóob, mu jur mu dem mu dube mu gànnaay sagata ñu fi ak jël ko ne ko ne ba.
Boo ci Cap-Vert ñu bëggoon a tudd muy Guddi Jóob Jóob Matar Seen Xadi Jóob gën a nekk yaay jàmm. Cap-Vert bu ko waxee ñoom ñooy liggéey, waaye dugub bu rafet nii bu ñu ko fi tegee, ñan ñoo koy indi? Kajoor. Bu ñu nee Kajoor ñu ni Faal, Kajoor ñu ni Faal, Kajoor ñu ni Jóob. Lu tax Kajoor yaa 33 demee 32 yëpp Faal lañ sant, kenn moo ci sant Jóob muy Lat Joor Jóob, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, Lat Joor nga caam kuli Jóob ak Ndóob Faat Fatim nay Jama Samba Yaasin gis jàmm kon Samba ndey fa di jóg waa sax Kajoor. Kajoor ñoo ñu. Ah, fan laa jëm? Casamance. Xanaa loo gàtt gàtt dégg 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 laa leen dëkk Kabrousse. Xanaa loo gàtt gàtt dégg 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 Aliou Sitoé Diatta. Dama ne jàmbaar yooyu nga xam ni dañ doon bañ Casamance suñu terre, Casamance suñu suuf, ñoom nag nee nañu kenn du dem ñu des, ñoom ñooy di géej gi koo xam ne géej gi dëgg dëgg xam ne géej gi Tamba Diatta te Casamance la jógee. Ah, yaa ngi bëgg a neex, ceeb baa ngi bëgg a pare de. Dëgg-dëgg bu ngeen gisee ceeb bee ca lay lii la maam daan def ak maa mënoon a tànn ceeb. Ceeb bi fu mu jógee? Ñu ni Waalo. Waalo nag ñoom ñooy indi ceeb bi nga xam ne nag moom moo waral ñu naan ceebu jën benn mbay, ceeb bi jógee na Waalo. Ey Waalo, ey Waalo, di nga fekk Adja Mane Diop, di nga fa fekk Alaye Samba Seck Waalo, di nga fa fekk ndaanaan yu mag yooyu nga xam dëgg-dëgg Waalo Waalo ba ñeent kilo toon Waalo bu leen saaga ne Ibu Caaka toog faal fal la be xante deer jaara yirim jaara far naata ko ko defoon yaay ma ñi Waalo Waalo yaa ngi ni ñoo di ceeb. Ah, fee laa jógee. Bu njëkk ba ceebu jën benn mbay daawul ko yekk ci bool. Bu njëkk ba ceebu jën benn mbay kenn daaw ko def ci palaat. Bu njëkk ba ceebu jën benn mbay, léegi gis naa sax ñu koy def ci ay mbuus, waaye dëgg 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 daal ceebu jën benn mbay ma nga daan jóge fële di Fuuta. Fuuta yi ñoom ñooy di këll yi nga xam ne ci leen daan yekk ceebu jën benn mbay. Dëgg Cheikh Omar Fouti Tall ko dem Adama ay Siliman Sir Demba Ali Maxtaar wala yéen wala yaabe Ceerno Ceernaaɓe waa Fuuta ñoom ñooy di seen participation ci ceebu jën. Léegi nag xam ngeen ku ñuy woo, ki ñuy woo kenn rek la. Liñ ñaan tàgge ko gis am na jàppal diw. Kooku mooy kan? Mooy ki ñu doon xaar. Kooku mooy kan? Mooy sunu maam. Kooku mooy ki nga xam kii di seen ceebu jën Penda Mbaye, ala jaru Penda Mbaye, Penda Mbaye di dugg si nag.
Sama waa ji dama gis gerte gi te waaye xam nga ni kii waay man na waay.
Te gis naa sànq ba léegi day jaaga jaaga rek, ma gis la sañse, def say def sa yëf, def say fu Ndar, wàcc Waalo, wàcc Dagana. Tey la mooy sa teewaay fii?
Sama teewaay mooy ñëw représenté guddi gi vraiment, parce que li sunu yëf la, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, sunu programme la. Boo déggee ceebu jën Penda Mbaye, ndar-ndar yee tax ñu koy wax, te sama yaay Saint-Louisienne la, kon xanaa am naa ci wàll, looloo tax ma ñëw.
Mais sa doom la, réalisateur bu mag bi.
Waaw, Medoune, ah Medoune, macha Allah, ba muy door ba léegi maag moom dañoo yàgg, du tey, long time. Ci kaw ci kanam, émission bi yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla fulal, vraiment nit ku baax la.
Ñu gis yaa ngi ci événement yi, gis naa yaa ngi ci événement yi, yaa ngi ci yëpp.
Waaw, man maa ngi ci événement yi parce que dama am benn association bu ma nekk boo xam ne ñu ngi koy wax Thousand Shit Woman ci New York City, ak sama assistante boo xam ne mi ngi tudd Didi Fall, man ak moom ñooy liggéey ci digg New York. Am nañ déjà benn programme bu mag bu ñuy préparé. Soirée bi mi ngi tudd soirée la première dame du monde. Lañ ko tuddee, jabaru présidente yëpp lañ ko tuddee guddi googu, ak député yi ak maire yi. Képp kuy maire sénégalais invité nañ la, woo nañ la fa, woo nañu maire yi, woo nañ député yi, woo nañ sunu am di jàmm yu baax yi ci New York City, incha Allah.
Mais date bi kan la?
Le 23 septembre ak le 24 septembre lañ koy def, incha Allah.
Ci États-Unis.
États-Unis, New York lañ koy defee. Ñu ngi koy defee uptown, downtown, foofu lañ koy defee, incha Allah, ci kattanu Yàlla.
Am la jaar San Francisco.
Sorry?
Am la jaar San Francisco.
No, New York, everything lépp New York lañ koy defee, incha Allah.
Merci beaucoup. Tey gis nañ tey sa taxawaay ci bés bi, ñu gis la tamit lay jaaga jaaga sànq ba léegi, ñu xam ni tey sa xat moo xewle.
Waaw,
Asalaamaaleykum, maa leen di ziar, di la nuyu, di la kontaane, di bëgg nag ci fekk bi ma la fekk fi wala nga fekk ma fi, di sawar waxtaan ak yow. Tey taxawaay bi ma am fi mooy Papis da di sunu góor, man ak Awa Jili mais di sunu càmmeñ, baax lool, bëgguñu, macha Allah, Yàlla bool ñu ma rafet lool. Loolu mooy sama taxawaay fii tey.
Ñu gis tey ñuy wax tey waxu ceebu jën, ndax ceebu jën Penda Mbaye ñëpp xam nañu plat national la, nekk léegi plat international.
Waaw, ceebu jën nag boo ma ci laajee dama ci sawar, ndax dama di doomu Léboog waalo waalo, macha Allah, samay maam jóge waalo, ñii jóge fii ci jàmmalaay maam Seydi bi. Kon boo ma waxee ci ceebu jën dinaa ci sawar. Sunu maam Penda Mbaye nag def lu rëy a rëy. Lim def mooy ceebu jën Penda Mbaye, togg ko ca Ndar nam ko war a toggee, yekk ko nam ko war a yekkee. Waaye ceeb li muy neex neex taajo ko dàq. Te nuy ñaax xale jigéen yi nuy togg ceebu jën mu naturel. Buñ ko toggee mu naturel, nu nuy góorgóorlu di ko taaj taaj bu rafet, ndax lekk neexul, joxe neexul, joxe na neex. Ndax nit ki boo ko jox toggalee lu neex ba pare jël sa kanam yóbbu ko Ndar du sotti, mbaa nga yóbbu ko Grand Dakar du sotti. Ma bëgg xale jigéen yi ñu gën a fonkaat ceebu jën, xam ne mooy sunu plat national. Papis nag daa def lu rëy rëy, lu rëy rëy. Li mu def mooy daf nu delloo ci sunuy maam, delloo nu cosaan, delloo nu diggante Ndar ak Dakar. Daf ñu delloo diggante.
Dégg naa la bu baax a baax.
Daf ñu delloo diggante Ndar ak Dakar, muy ceebu jën di sunu plat national, macha Allah. Loolu moo waral ñun ñu ñëw taxaw fii tey, mu yëgal nu ko, invité nu, nu ñëw taxaw fii.
Président ma gis tamit xale jigéen léegi ni ñuy toggee ceebu jën dafa gaaw trop.
Waaw, xam nga bu njëkk ba sunu maam yi dañ daan togg ceebu jën, dañ daan taalaale, teg matt xamb di togg ba mu ñor, ñu dindi matt yi, rocci, daal di suul ci gël bi, bàyyi gël xal yi di ñor, muy gëlu matt mi di ñor, di ñor, di gos cin lii gos di gos, fekk tey nan ba xeppi. Xam nga baaral dafa baax ci cin, loo gis nag baaral da caa baax. Waaye xale yi léegi gaz bi la ñuy yokk, dañ ko naan nañ ko def, nan ko def Dakar nag, nan ko def Colobane leen na fi jug rek. Kon nag léegi dañ leen di delloowaat ci démb, ndax Papis dafa indiwaat démb. Ma bëgg ñu dellu ca sunu maam Penda Mbaye di togg ceeb bi muy ñor, di baar, di ko teel a taalaale te bàyyi ko rosi nag, ndax ceeb kenn du ko rosi, da nga koy taalaale. Boo rosee ba mu dog, def sa soble, def géej, def yéet, def bisaab, takk ko géej bër gi na saf, bàyyi yiñ ciy def noonu, yooyu noonu duma ko tudd. Def xorom, di tëmbal, diigal ba mu ñor, togg ko ba diw gi xelli. Ceeb balaa baax diw gi gos xelli. Ñun noonu la sunu yaay jàngale woon togg ba pare laxas bisaab beeg géej gi daal tëmbal ci biir.
Fàtte ko.
Daal di ko fay fàtte. Fekk xeppi nga nokkos ba mu normal, daal tey digal, bàyyi ko nag muy gos. Bu gosee ba cóola bi génn ba gilli, nga tonni diw gi teg na le, daal di seppi sóor, wàññi sa gaz sa ceeb ba mu ñor. Booba nag fourne lañ koy toggee ba ceeb bi ñor, wala ñu toggee ko mat. Waaye léegi nan ko def Dakar rek, Colobane lañ koy def. Na xale yi bàyyi loolu te dellu ci démb. Beneen bi mooy ñun tey sunu taxawaay fii mooy ñun femme africaine dana am association bu mag a mag bu tudd Femme africaine femme noire, nuy sensibiliser xale jigéen ñi ci teint noir, nu góorgóorlu ci seen jëmm yi, fonk teint noir, ndax kaaba ga ñuul, alxuraan ñuul, sa peru bët bi sa boo ci dindee ñuul dootoo xoolati. Te ngeen xool tey ji seen télé bi, macha Allah, lan ngeen def seen écriture lan la, noir blanc. Kon àdduna lépp.
Jabi dafa ñuul.
Jeex na tàkk. Kon wax nga wax ji kon maa.
Merci.
Kontaan naa, di ñaan Yàlla ñu tasewaat fekk jàmm, te xale jigéen ñi fonkaat ceebu jën, di ko taajal seen borom kër yi ba mu normal, di ree, di sourire, di sañse ba mu rafet, sangu ba set, def tay baas. Fonk naa ko ci taajum ceeb daal, macha Allah. Kontaan naa ci yéen, télé bi ci kaw ci kanam ba yeneen i jamono.
Teg si dafa toog, muy xale bu am jom, muy xale bu nangu liggéey ci réew mi, xale boo xam ne Sénégal lu waay sol moo la ko jaay, muy jasneer di lépp lépp lay jaay. Léegi da day jaay sax ay toybo, Yàlla may na ko lool ci xam-xamam. Léegi tey ñu gis sa taxawaay, sa teewaay tey ci bésu ki la xam mooy le grand réalisateur.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu monde, di nuyu mboole ko fi teew, di nuyu képp ki nga xam ne mu ngi leen di siiw, di am kontaan suñu teewaay bi. Waaw, di fi gis art, di fi gis cosaan, di xam gën a xam suñu culture, waaw.
Ñu gis tey ñu ngi tey ci affaire ceebu jën, ceebu jën Penda Mbaye.
Waaw, mu nekk cosaan, mu nekk culture boo xam ne di nga mën a xam sa cosaan, di nga mën a xam sa démb, di nga xam lan mooy sa culture réew ak lan mooy cosaanu ceebu jën.
Yow pël la, pël la wala ndar-ndar la wala fan la wala xeet la?
Non, maa ngi ci ndar-ndar, waalo waalo.
Kon léegi war a xam ni toggee ceebu jën.
Waaw, waalo waalo laa.
Loo xam ci secret ceebu jën lu ndaw a ndaw?
Secret ceebu jën moom wuy na borom.
Non, secret ceebu jën loo ci xam lu ndaw a ndaw?
Waaw, wuy na borom.
Xam su ma nee jasneer, xam na secret jasneer.
Waaw, xam secret ceebu jën wuy na borom mooy ça veut dire maanaam foo nat neexaay wees na ko ak rafetaay bi. Waaw.
Kii faaw ma wax ci sama papa la, sama xarit la. Man raa bi am prise ñaari xaritu jëkkëram. Sama papa ji tisi bu mu jaayut baaxul, ku mu solo lu solo woo jasneer bu rafet mbaa borode bu rafet, lépp loo bëgg ci lu baax boo demee Parcelles Assainies Global Textile boo demee fekk ko fa. Garmi la, macha Allah, ñiy baax ci réew mi yëpp moo leen di solal. Waa jaa ngi nii toog.
Mu génne jaay.
Waaw, sama doom la.
Sama papa la, sama xarit la.
Parce que Papis, yaakaar naa yaay musal ñëpp.
Waaw, macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci sang yi Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër tamit. Waa man Papis Niang maa musóor ñëpp, macha Allah, ndax damay doon musóor ki ne laam ci clip yi, te clip yi chaque jour Papis moo koy réaliser. Ci la ma gisee nag bëgg li may def, danaa ma Mbaye Babacar tu es talentueux ci musóor. Ci la ma jëlee nag, wax dëgg Yàlla, publicité yeeg annonce ban annonce yeeg yëpp, macha Allah, man maa ko musóor.
Waaw, ma gis tamit tey sa taxawaay ci bésu ceebu jën bi.
Waa Papis dafa laal fu foox. Papis dafa bëgg aar. Musóor, musóor c'est de l'art.
Mais musóor c'est de.
C'est de l'art. Barke Serigne Touba. Waaw, Papis nekk ku professionnel, musóor ku professionnel mënoo ko. Nekkul lu yomb. Kon maa ngi moom mën nañu def. Te Papis du liggéeyantu, du jëlul ku professionnel. Barke Serigne Touba. Kon moom maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Mareetu. Mareetu sama xarit la. Dafa bëgg li may def, maa ngi koy sant di ko gërëm. Bu ma ñëwee dañ may aj jël ma yóbbu ma ba teg ma foo xamee sax man Mbaye Babacar man nekk gu ma fa. Kon ñoom ma lu ma mën ci bis bi rek dama koy def, lu ma ci defit aussi xeeb naa ko. Maa ngi ñoom nag tey macha Allah ba bis bi sedd guy. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm encore une fois rek waa MPROD TV, di leen ñaanal Yàlla na nu dem partout dans le monde. Sama góor mérito na ko. Barke Serigne Touba.
Muy ku baax.
Muy nit ku baax.
Seydi Jami.
Seydi Jami Gueye.
Borom bàkk bu rëy bi.
Ëpp na.
Ki ne la délinquance.
Déggal loolu.
Ku di yuuxu, ku di yuuxu ñaari yuuxu.
Waa déggal loolu.
Sànni mbarakisam.
Macha Allah, loo wax ci sama góor rek, borom MPROD TV rek des na. Moom moo tax ñun jeune talent yi ñeme. Kon ñoo ngi koy ñaanal ndax moom bu ji fu mu dem egg fa rek ñun dinañ fa egg. Kon Medoune Diouf, ñun ñoo ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg. Yàlla barke Serigne Touba Mbacke, Yàlla na nga dem fu sori. Dafa baax, bëgg ma, bëgg ma, bëgg sama xaritu xol bi muy Fatou Waré. Barke Serigne Touba Mbacke, sama doom la, sama rakk la, sama deret la, sama xarit la. Maa ngi sant nag waa complexe Fatou, di ci jiital sama rakk muy seen kilifa, man sax mooy sama kilifa, Issa Mbaye, Kumba Gueye, Awa, xale yu talentueux yooyu nga xam ne tey ñoom sax ñoo ma génn fii ba ma baax. Kon nag kontaan naa trop ak Sëñ Touba.
Merci beaucoup. Nga def Lat Dior.
Waaw, bi ma leen nuyoo, nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy jàkkaarloo ak MPROD TV, di nuyu Médine ak équipe bi mu àndal yëpp, di wax ne tey lii mënul woon ñàkk, ndax nag Papis bi ñu àndee du tey, depuis 2003 la ñu àndoon. Donc 2003 ak léegi at yu bare bari la. Ñu ne déet na waay mu woote année 60, woote cosaan, ne dañuy sargal suñu patrimoine national muy ceebu jën Penda Mbaye. Kon loolu ñun dañ ciy sawar te dañ ko naan doo ci wéet, ba waral tey bu ñu defee nii ba guddi gi nii xóot loolu, ñu toog fii ànd ak moom ci guddi gi. Kon li ko jar daal moo ko jar.
Ñu gis ceebu jën nekk plat national ak nekk wala international.
Waaw, xam nga nag li nga xam ne ñoo ko moom, jéggaani wuñ ko, dañ cee war a takk rib. Kon Papis bu ne tey nañ ci takk rib, nañu téye li nga xam ne ñoo ko moom. Lii jàmbur yi dem ba di ko xëccoog ñun te ñu moom ko, lam leen jaral nañu jaral lu ko raw waay. Waaw, nañu jaral lu ko raw.
Ma gis tamit, ma gis say mbokku mannequin bi ñu ngi fi, Isis yaa ngi fi, Ñëpp.
Diop a ngi nii, Amadou Diop kay Da Fashion.
Ah, Da Fashion, waaw, Da Fashion gi noonu. Yaakaar naa ne wuy si nañu tey seen doomu ndey.
Donc non, mënul ñàkk, parce que ku nekk xam na ne que Papis dafa def lu bare bari ci ñun. Mën naa ne man tey bu ma amee benn promo bi, Papis jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax depuis 2003 bi may nekk mannequin ba ni may taxawalee suma labelu bopp ba fi ñu toll ni tey. Bëri nañu fi nekk tey am fi benn promo wala ñu siiw fi wala ñu toll fi benn dayo bi, Papis Niang jàpp na ca. Kon nag dañ naan jaraw lakkee Papis Niang. Waaw, jërëjëf.
Man woy naa ci bu jën, woy naa ci bu ay waay, ku ci tàgg sa loxo du ci ku ci sa xol ne doole wéyal cosaan mooy cosaan ak bi sama xarit bi Papa Diouf Abdou Guité ndar bi dama doon barkeelu ndax mënuma laa muñ say way daf may jooy loo. Abdou Guité may ma di la jooy sa taxawaay ni am na lu muy firnde yaa changé kon nag ko wax yegsi yegsi bu ñëwee yow mi ku kontaan benn waaw Papa Diouf yegsi.
Les couleurs entre elles rivalisent, des subtilités de rondeur. Le riz a fait des vocalises. Les jubilations chantent en chœur.
Merci Abdou, merci beaucoup. Là, officiellement, nous allons présenter au Sénégal la première destination Sénégal 2022.
Jërëjëf Abdou Athie. Tarba Mbaye sunu doom Sako ni jigéen daa borom moom Mbaye maa ngi lay nuyu.
C'est à Saint-Louis du Sénégal que Penda Mbaye fit le régal. L'univers entier, quel génie, lui rend cet hommage sans égal. Viens manger, prends ta place autour de notre chance. Les femmes sont rien des succulences. Penda Mbaye, Penda Mbaye, sigil nanu, sigil nanu ca bët gànnaar ca Ndar. Chaque mange comme une marche devant cette pluie de soleil couchant. Maman éduque ses enfants au partage les apprenant. Si tu veux avoir un bon teint, prends de la courge, mon petit. Et si tu veux être un titan, le manioc sera ta partie. Benn may sigil nga ca gànnaar ca Ndar géej ba nga tàmbali léegi.
Demander à tout le monde de se lever.
Maman Oumy, s'il vous plaît.
Billaay yoroo.
Sunu jigéen ki nga xam ne moo fi xew.
Xanaa kontaan rek, ndax bu fekkee dem nañu ba xam ne suñu cosaan ci àdduna bi yëpp, ñu xam ne suñu ceebu jën, xam ne suñu cosaan, ñu gis suñu cosaan, xanaa kontaan rek. Dama ñaan Yàlla ñu pérenniser Sénégalais yi xam ne amuñu dara lu dul suñu cosaan, suñu aada ak suñu cosaan moom lañu. Loolu moo ñuy développé, loolu moo ñuy soxal, loolu mooy firi suñu réew, loolu moo ñuy jëmloo ci kanam, moo ñuy jaay, moo jaay suñu destination. Ñun man de aw ma dara lu muy Ndar ñi nga xam ne fa laa màggee, Casamance, Podor, fa laa juddoo. Kon ceebu jën man xam naa ko, façon bu ne xam naa ko, du dëgg. Coiffure bi nag coiffure traditionnelle la. Bu ngeen foog ni très amélioré nañ ko, certes, parce que il faut que ñu amélioré, parce que jamono day dox, mais inspiration coiffure bi mu ngi jógee ci pël yi bu ñuy dem sànni di gis bible ci àll bi, inspiré ci coiffure yi di ko def ci calebasse, ñu amélioré ko def ko couronne benn la. Jërëjëf.
Jërëjëf Adja Oumy.
Papis nag sama